Ñu santaat Yàlla bu baax a baax, di sawar di jàkkaarloo ak yéen ngir waxaat sunu mébét ci réew mi. Di la wax di Ndakaaru de dafa am nu mu tëddee, te nu mu tëddee ku ne xam na ko. Soo yoree nag sa sañ-sañ, yaakaar ni yaa moom Ndakaar rek, nax nga sa bopp. Ku ci nekk am nga fi titre foncier, ku fi nekk am nga fi dëkkuwaay, ku fi nekk am na fi sañ-sañ, mais dëkk bi nag dafa am borom. Su ma dégloo sa biir question, nga ne am na ñoo xamante ni ay leader politique lañu nekk di yëngatu seen coowum politique. Fan yëpp maa ngi koy dégg, mu jaral leen ñu taxaw pour taalaat Ndakaaru comme niñ ko buggee woon taal. Ma ne la loolu du antu, te loolu mënta antu, parce que Ndakaaru gi ñu nekk, xëy na amuñu woon ndigal pour wax ci lii, mais Yàlla mu dara tewul jox nañu ndigal, suñuy kilifa jox nañu ndigal pour ñu wax ci, parce que Ndakaaru toll na foo xamante ni yaakaar naa ni sañ-sañ bu doomu aadama am xalaat ni mën naa taal Ndakaaru, war nañu am sañ-sañ gu toll noonu. Suñuy maam nag am na luñ ñu fi bàyyil yoo xamante ni kenn ku nekk ci ñun mën na kaa ubbi jëfandikoo ko, te am naa yaakaar ni nag waxtu jëfandikoo ko dafay jot. Am naa yaakaar ni waxtu jëfandikoo ko dafay jot, parce que nag lii ñu dégg li mag ñi naan lu ëpp tuuru, lii moom dafa jéggi limite. Seen coowam politique, kenn ku nekk am nga sañ-sañ laaj sa ndogal ci réew mi, mais Ndakaaru amuñu ci ndogal. Ndakaaru am na ay nit, am na ay jinne, am na ñeneen. Suñu taxee ñu yëkkati lii maam yi bàyyi woon, kenn ku nekk ci ndombal tànk am na valise bi sa maam bàyyi, boo ko ubbi woon yi ci nekk rek, boo ko jëfandikoo, yaakaar naa wooyu politique yi dootuñu ko tal. Te su ma juumulee, foofu la ñu jëm ak ñoom, parce que lu ñu ñemewul yeneen dëkk yi, duñ dootuñu may kenn mu def ko Dakar. Loolu daal laa amoon ci lu ma la ciy waxagum pour l'instant.
Mais élection yi ñu jëm nii, mu nekk élection yu nar a metti. Gis nga, dégg ngeen liste Yewwi Askan Wi bu ñoom Barthélémy Dias ak ñoom Ousmane Sonko fii ci département bu Dakar, dañ ko sanctionné. Ñoom sax ña ngay wax ni que ni waroon nañ sanctionné aussi liste Benno Bokk Yaakaar. Coow li na kur nag di démb bi nga xamante ni barki démb la décision yi wàcc comme quoi que ni ñoom seen liste baaxul. Mais coow lépp nag Ndakaaru la. Yéen askanu Ndakaaru, yéen dignitaire lébu yi, yéen tey ana ban anam ngeen jël ak ban matuwaay ngeen jël ngir xool naka ngeen aaree Ndakaaru?
Ñoom de seen coowam politique, dañ leen di ñaanal mu yam ci ñoom, ñu coow ko seen coowam politique, parce que su ma juumulee, ñoom ñoo tëju woon ci benn néeg, jénn ne def nañu coalition, mooy Yewwi Askan Wi. Ñeneen ñu tëju def coalition Benno Bokk Yaakaar. Kon bu ñu demee ba ay ñagas-ñagas am, ak ñagas-ñagas yi ni ñu ko déggee ci façon bu ne, ñoom ñoo waxal ni seen bopp, kenn waxul. Man ci li ma dégg, ñoom ñoo def jumte, nangu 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 jumte bi ci bu wér, bu ñu bëggee dëkk bi am jàmm. Ndakaaru nag ak lu wër Ndakaaru, mayuñu fi ku mu mënti doon, yaa xam maire bi nga, yaa xam koo mënti doon, mayuñu fi kenn ay bakken du fi rotaat.
Ah, Ousmane Sonko waate ci na mortal combat de, ne na gars yi nañu pare, combat lañ jëm.
Ousmane Sonko li muy wootee mënu ci am ndam, te du ci am ndam, te du ci am ndam ilaa yommel xëyam, du ci am ndam, parce que buggumay wax sax ñu yaakaar ni damay wax waxi politique. Ñun ñoo dootul nangu doomu Ndakaaru dëkk Ndakaaru di deewati ci yu mel nii. Kenn ku ci nekk boo ñàngatee li mu wunnu yëpp, kenn ku ci nekk sa njariñ moo la yëkkati, sa njariñ rek ngay wax. Kon Ndakaaru nag dafa laaj ñu aar ko. Képp ku téyewul doomam ci lii Ousmane Sonko ne da koy woote, ñun am nañu suñuy méthodes yu ñuy utiliser, am nañu ay mindaafu yoo xamante ne dinañ leen yabal, lu mel ni ay yambak ay lu kenn xamul, dinañ leen jénnee, parce que nag jot na nomb gu nekk Lii sa maam bàyyi woon sa biir kër maam, nga génnee ko pour ñu aar Ndakaaru. Képp koo xamante ni am nga fit bu day ni jóge fii nga jóge di dox di jubal ci biir Ndakaaru, dootul yàq politique bi, ñun ak yow la, parce que nag dootuñu nangu lenn loo xamante ni luy tilimal deru Ndakaaru la. Kon nomb yi ñuy takkal, xawma lan lay jariñ. Maa ngi woo nag borom nomb yi nga xamante ni dañu nëbbatu ne tekk, kenn waxul, dañu jénn wax. Kenn ku nekk bu dee li ngay woote moo ngi ci yow.
Askanu Lébu am na ci ñoo xamante ne seen ndomba tànk mu ngi ci kaw, mais boobu ba léegi tamit dégguñu fenn fu ñu àddoo.
Moo tey dafa bari façon. Am ñoo xamante ni calcul politique bi moo bari ci ñoom, am ñoo xamante ni Ndakaaru moo leen tax a jóg, am ñoo xamante ni Sénégal kese leen tax a jóg. Mais waratuñu may kenn ak ku mu mënti doon muy wax di jëm ci taal Ndakaaru. Lu ma gën a bett mooy ci nu meeru Ndakaaru, am nañu yaakaar ni buñ ko dénkee Ndakaaru pour mu doxal Ndakaaru la. Dénkuñu ko Ndakaaru pour mu def ko champ de bataille wala mu def ko benn forme boo xamante ni guerre moo ko tax a jóg. Seetaan nañ ko mu dem ci ëtt policier yi, dafa xataraayu, dafa jaay doole, te loolu di wareefam. Wareefam mooy na fexe naka la waa Ndakaaru di liggéeyee. Coowam politique yi ca la bokk, mu tege ko côté, moyu ko. Am na li fi Gaston waxoon, ku ci nekk di tëb di dal. Ndakaaru santul Jazz, te Jazz yi boo leen di compter lu tuuti lañ fi. Gaston li mu waxoon dëgg la, mais nag dootuñu may kenn ci Ndakaaru mu jénn naan day taal Ndakaaru. Képp koo xamante ni daal kàddu gu gàtt gu ñuy wax, koo xamante ni sa doom moo ngi ci, tere ka mu toog. Bu jénnee, ñun lépp lu ñu war a def ci Ndakaaru dinañ ko def ci Ndakaaru. Waxuñu ko nag pour ne dañuy jàppale président, déedéet. Waxuñu ko ni ngir dañuy contre opposition, déedéet. Dañ ko wax ngir aar suñuy doom, parce que gis nañu li fi xewoon, ay sàccaa fi xewoon, ay taal, ay loolu lu ñu bettoon la, mais dootul amati, parce que matuwaay boo yaakaar ni jël war nañ ko jël rek, ñun jël nañ ko. Kenn ku ci nekk daal, sa maam lu mu la dénkoon, na nga fexe pour jénnee ko pour aar suñu dëkk bii, parce que foofu lañ toll.
Jaraaf Mbindaa Fodé moom ngeen ko génnewee nga xaw a doy waar, parce que ñi bokk ci Ndakaaru tam dañoo bari, ah, parce que opposition bi ñoom bu ñu menacé pour génn, yéen bu ngeen génnee Mbindaa Fodé yooyu dana doy waar, dana doy waar ci askan wi de.
Man de, su ma amoon lu may wax mooy dama naan préfet na tey ay alkaatem ñii ne dañuy jénn, ñu jénn essayer, parce que lii ñuy wax tegatuñ ko ci ay waxi kese, dañ ko teg ci jëf. Parce que nga jénn ngir sa soxla tax waa Ndakaaru ñii perte seen liggéey, ñii perte seen magasin, ñii perte seen bakken, dootul am Ndakaaru, te dootuñu ko nangu Ndakaaru. Lépp loo xamante ni xew na Ndakaaru, ñun waa Ndakaaru dinañ ci jël suñuy responsabilité ba mu mat. Dootuñu nangu benn politicien du taal fii ci dëkk bi wala nga fiy woote fitna. Képp koo xamante ne nag yor nga sa doom, na nga ko téye, bu dëgëree bopp bàyyi ko mu dem. Xam naa ni moom di nga ko faj-faj yoo xamante ni ay at bëgg mu wër te du wér. Ñun daal luñ ciy wax barewul, mooy séentu asamaan jarul buuxante, fépp foo taxaw séen ka. Comme ñeme na bay woote, ñun ñoo ngi koy xaar, ñun waa Ndakaaru.
Mais lu ngeen jël décision la wala li leen lu leen ki nga xamante ni mooy borom Ndakaaru, parce que bu ñu nee borom Ndakaaru, ku ne xam na ni mu ngi fii Soumbédioune maa ngi daaw. Lu mu leen dee la wala lu ngeen lu mu la yéen lu ngeen jël décision bu ngeen jël?
Xamoo dëkk bi boobu ba léegi am ay sarax yu fi war, yu ñu war a def ci dëkk bi ngir jàmm am fi. Mais tey ñun duñu ay nit ñoo xamante ni dañuy génn ci ay télé wala ci ay rajo di wax naan jox leen ñu temps ñu def sarax temps. Mais ñiy jiite réew mi, jiite dëkk bi, xam nañ ni am na ay mbir yu war a dem ci dëkk bi, am na lu ñu waroo ak boroom dëkk bi. Suñ ko defee, jàmm day juddu rek fii ci Sénégal fii, te jàmm rek lay Sénégal di am, parce que ñun jàmm la ñu yellool. Yelloo ñu suñuy doom nekk ci tali bi di sànnantey xeer, di xeex, di xulloo, di reyante ngir intérêt benn nit. Barki Dembo Ndiaye, Ousmane Sonko gis nañ ko Casamance, wootew fa xeex, liggéey la fa woote. Lan moo tax Barthélémy Dias nekk Dakar di woote xeex? Nañu liggéey moo gën caaxaan yi, liggéey rek mooy fayeeku. Ñoom nag ñi bloqué seen liste ak ñi nekk di salfaañe liste bi ba liste bi toll fii ñu toll, ñoom nañ ko xulloo seen biir, te ñun waa Ndakaaru ñu may ñu jàmm.
Mënuñu ñu may jàmm rek, ñun ñu utal suñu bopp jàmm.
Lan nga ci dolli ci loo xamante ni tey en tant que jaraaf bi gën a moom la ni ma koy waxee rek, le plus jeune jaraaf du Cap-Vert, tey ana lan nga ci dolli loo xamante ni tey war nañ ci mën a gis suñu bopp? Bu ñu nee gis suñu bopp mooy askan waa Ndakaaru war nañ ci mën a gis seen bopp ci li nga xamante ni sàmm ak yelleef doomu aadama la ci élection yi nga xamante ni bu ñu nee élection rek pour bakkan dana ci génn, njaboot gi di génn ci biti, te ñoom ñi nga xamante ni sax ñoom ñoo ŋànk wala bëgg ndombal tànk duñ ci gis seeni njaboot, duñ ci gis ñi ñu bokkoon, lu dul ñi nga xamante ni moom lañ tuddee innocent yi, ñoom rek ñoom ñoo ciy dee. Yow en tant que responsable tey, ana lan ngay dolli ci loolu ngir jeunesse bi gën a yeewu ci li nga xamante ni ñoom la moom lañ leen defloo saa su ne?
Li nga wax rek dafa wun lépp, moo tax jeunesse bi yëpp war a yeewu, parce que ba ñu commencé xeex ba léegi kenn gis ci njabootu ñooñu, kenn xeexul. Ay nit la ñuy jël ci dëkk bi di leen xeexloo, di leen fay xaalis pour ñuy xeex. Kenn dajaloo fi mbooloo moo xamante ne yaa xam moom te fayoo ko dara, ñoom ñëpp dañuy fay. Barki démb li Bamba Fall def Medina, mais kenn ku nekk ci Ndakaaru bu ko taxawee woon sa gox, jàmm rek moo fi am. Di rassurer waa Dakar yëpp, di leen wax ni fii ñu nekk nii, fii ak élection yi, jàmm rek mooy xew. Képp ku woote ay rek sa kaw lay këpp. Lépp loo mën a woote dinañ ko delloo sa kaw, parce que ñun taxaw nañu jonn. Li mu jaral, lu mu leen jaral ngir Ndakaaru tàkk, ñoom ñi fi dëkkul, jaral na fi ñun ñi fi dëkk ngir Ndakaaru jag. Di wax Dakar waa yépp, kenn ku ci nekk na nga yedd sa doom, yedd sa bopp, yedd sa xarit, yedd sa mbokk, te xam ni ñii ñuy xeexal jaruñu xeexal. Ñoom ba xeex jotee ndaw ñi lañu xeexlaw, ba investir liste yi jotee mag ñi lañu investir. Kon ñoom nañu jénnee mag ñi ñu doon xeexe. Mais nag téyal leen ma ndaw ñi, ma duma mag ñi, du am ci Ndakaaru gi tànk ñoo ngi fi nekk du dund. Loolu moom mënatul am, te am naa yaakaar ni jeex na fi tàkk. Képp koo xamante ni nag jaral na la sa bakken wala jaral na la ngay faju te doo wér, ñoo ngi lay xaar mbedd Ndakaaru yee ngoogu yaa ngoogu, ñun ñoo ngoogu. Dinañu xool kan moo ciy wax lu amul, parce que nag li ci des nii seentu weer jarul buuxante de. Day woote ci jàmm, ñoo ngi koy xaar ci jàmm. Lépp lu mu bax rek ci kàttanu Yàlla dinañ ko ñeer, incha Allah.
Ko tey suñu dugalee ci suñu déggee sa kàddu, dafa mel ni tey doomu Ndakaaru yi tey nag ñoo jóg ci li nga xamante ni moom mooy élection yi ren yi ñu jëm nii, ngir téel seen bopp Ndakaaru bi nga xamante ni seeni maam ñoo leen fi bàyyi dénk leen ko, ak ki nga xamante ni tey moom mooy borom dëkk bi. Tey dafa mel ni que ni nag askan wi dafa ñoo jógal seen bopp.
Waaw, parce que dafa jot. Xamoo lu tax mu jot? Parce que ñun lebu yi, xajalikoo bi dafa metti ba tax ku ñu warul yab yab ñu. Te Ablaye Matar en personne, gëdd gi mu waroon am ensemble wala cër gi mu waroon am sax amatu ko fa, ndax jukko yu yàqu, ay ndaw yu réew yoo xamante ni ku wax ensemble ñu fel la. Pourtant dégg naa barki Dembo Ndiaye, Ousmane Sonko toog ci télé bi ne dafa am ku wax wax ju tegginuwul, mu retiré ko ci groupe WhatsApp boo xamante ni moom moo ko créé. Te pourtant chaque jour mu nekk suñu assemblée nationale bi di wax ay wax yu tegginuwul, te kenn génnewu ko assemblée bi. Nit bu dee lii nga moom, képp koo xamante ni da ci wax lu tegginuwul nga génnee ko, suñ la joxee suñu réew mi, képp ku la dingat nga tëj ko ci kaso bi. Moo tax na xoolaat comportement am bu baax a baax, xoolaat taxawaayam bu baax a baax. Bu dee ci réew mi am na ci yéene jiite ka, bu dee am na yéene jiite ka, na xoolaat te jàngiwaat te xam ne dese na ko ay at yu baree bari pour mu jiite Sénégal. Matagul njiitam, fii laa la ko waxee, bindal matagul. Du leen neex nag ci déggin, mais li ma lay wax li ma xam la. Ndakaaru jàmm la soxla, jàmm la woote, jàmm la ñu xam, te ci jàmm la ñuy sax. Kenn mësuñu dégg ci naka su dul noonu. Coow lu nekk nag dékku nañ ko fi, mais nag coow moo xamante ne nag day taal dëkk bi, mënatuñ kaa dékku. Loolu moom dafa doy, te fii dañ ko fi yemale moom ci kàttanu Yàlla.
Kàddu bu mujj bi ngay tëjee.
Kàddu yu mujj bi mooy di leen gërëmaat, di santaat ñëpp, di santaat axlu lébu, di santaat doomu Soumbédioune, parce que lépp loo xamante ni mën naa ko wax rek Soumbédioune laa koy waxee, parce que Soumbédioune laa am, Gueule Tapée, Fann, Médina. Kon maa ngi sant Sénégal yëpp, di gërëmaat ñëpp.
Surtout di leen gërëm bu baax a baax, di ñaan Yàlla seen chaîne bi Yàlla naatal ko, yokk ko ba ngeen xam ne fii ngeen bëgg a jëm yéen a ko xam, Yàlla dolli leen sutura. Nag di solliciter Idrissa Gana Gueye bu baax a baax a baax, parce que sunu mbokk sénégalais la. Bu nekkee ci jafe-jafe yu mel nii, ñun ñëpp dañu war a jóg tàllal ko loxo. Ku nekk xam na ni àdduna di doxee ak nu jamono di doxee. Xëy na lobby yi ñoo ëpp doole ci àdduna, mais mënuñu lu dul doomu Sénégal la, ñu tàllal ko loxo comme ñëpp nuñ ko tàllalee loxo, comme njiitu réew mi nu mu ko tàllalee loxo. Ñun tamit bokk nañ ci ñi koy tàllal loxo, Yàlla génnee ko ci jafe-jafe yi mu nekk, tegaat ko ci condition yu gën a normal, mu continuer carrière am, football li mu war a football, te xam ne cause bu noble la doon défendre. Yàlla na ko Yàlla may réussite am.
Merci beaucoup.